Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, jotaat nañ ndigal lu bàyyi ko ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Muntaxa. Yàlla na ko fi sun borom gën a yàggal lool, gën a dolli ak wéram. Ñëw nag ci kër Serigne Mor Asta Diatara. Bokk yi, ku tudd sëñ Mor Asta Diatara xam ne njabootuk Serigne Touba di bokki Serigne Touba yoo xam ne ku leen xam ci alxuraan nga leen xam ak diine. Bis bii nga xam ne ci lañ daan fàttali ko Serigne Mor Asta Diatara, te ren jii ñu jàpp ko talaata 25 ci weeru baraxlu, mu dëppoo ak 29 ci weeru mars, di bis ba mu mujj a dajee ak Serigne Touba Xaadim Rasul ci njaareem. Bis boobu moo agsiwaat. Moo tax ren jii ñu delloowaat nag njukkal Serigne Momar Diarra mi nga xam ne mook Serigne Touba ñoo bokk lépp. Ren jii mooy 100 at ci biir suuf. 1922 la génnoon àdduna, ren jii la 2022, muy 100 at. Njaboot gi àndandoo nag ne bis bii ñu koy fàttaliku nañ ci delloowaat njukkal Serigne Momar Diarra, ndaw lu neex Serigne Touba. Ñu ko def nag ci njiitul Serigne Ara Diatara mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi. Ñu toog fii ci ëttub jàngukaay bii nga xam ne ki fi nekkoon daan liggéeyal Yàlla ci alquran, lu ëpp ci njaboot gi moo leen di jàngal, muy bàyyi Serigne Diatara. Ñu dend ak Serigne Moustapha Diatara nii moo ànd ak njaboot gi, ñu fas yéene jël kàddu yi séddale ko njaboot gi ngir ñu woote bis boobu. Ki ni njëkk a jox kàddu gi mooy Serigne Bassirou Diatara, mooy wax ci turu Serigne Moustapha. Su noppee danañ jox Serigne Mor Diatara mu wax ci turu sët yi. Su noppee Serigne Mourtala Bousso dana wax ci turu njabootu Mamor Diarra gi. Su noppee nag Serigne Mamor Diatara danañu andi lépp lu jëm ci wàllu organisation ci bis ba. Kon dañuy maase jox kàddu gi Serigne Bassirou Diatara mi wax ci turu Serigne Moustapha.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu nuyu bi gën a sell, te jiital ci nuyu bi xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu yàggal ko fi te wéral ko ba li mu bëgg a taxawee ci liggéeyal lislaam yëpp ak liggéeyal ko Cheikhul Khadim mu taxawee ko. Ñoo ngi nuyu mbooleem mbokk yi nga xamante ne bi ñoo ngi ñuy teewlu, di jël kàddu gi ci turu Serigne Moustapha Diatara mi nga xamante ne bi moo fi teewal Baye Serigne Aramine Diatara mi nga xamante ne bi mooy xalifab sëñ Mor Diatara, sëñ Mor Asta Diatara, ngir dëgmal bis bu am solo boo xamante ne bi bis la boo xamante ne bi Serigne Mor Asta Diatara yàgg naa daje ak Cheikhul Khadim ci barab yu baree baree bari ca Gànnaar ak ca Jolof. Waaye daje bi nga xamante ne bi moom lañ mujj a daje muy amee ci njaareem, bis boobu moo tax ñu daje fii tey jii ci ndigalul Serigne Moustapha Diatara, ñu dajee ngir fàttali bis bu am solo boobu nga xam ne Serigne Mor Asta Diatara daje woon na ko ak Cheikhul Khadim. Muy bis bu am solo boo xamante ne bi Serigne Moustapha nee na naka njaboot gi yëpp yëg te waajal ko te bàyyi ko xel te xam ne bis bu rëy rëy la ci njaboot gi. Ndax bis la boo xamante ne bii kat la ca xewoon ci diggante Serigne Mor Asta Diatara ak taawam ba mu àndaloon muy baay Serigne Diatara, xew-xew bu màgg la boo xamante ne bi njaboot gi amuñ lenn lu dul lu gën a rëy loolu. Moo tax ñi tànn ko muy bis bi nga xamante ne bii ci la ñuy dajee ngir ñaanal Serigne Mor Asta Diatara ak njabootam, ak ngir mbokk yi dajee ak wëllëre yi ak dëkkandoo yi yëpp, ngir mu nekk bisub fàttaliku, bisub ñaan, bisub jokkuk mbokk, bisub feddli ak wëllëre. Kon bis la bu am solo boo xamante ne bi ci turu Serigne Moustapha Diatara mi wax ci turu Baye Serigne Arimine Diatara, nee na mi ngi woo njaboot gi yëpp di leen ko fàttali, di leen soññ ci ñu jox ko yëg-yëg biñ ci war a am ak taxawaay biñ ci war a am yëpp. Teewalaale fi tamit Serigne Moustapha lay ak mboolem njaboot gi yëpp rek. Nee na mi ngi leen di soññ bu baax a baax a baax a baax ci liñ ci war a taxawee, ñu taxawee ko ci wàllu njàngum alxuraan, ci wàllu waajal ko ci bernde ya, ci wàllu teeru gan ñi. Nee na loolu mi ngi leen ciy soññ bu baax a baax a baax, ndax bis la boo xamante ne bii kat amuñ bis bu ko gën a rëy. Bu ko defee nag njaboot gi ñi ngi ciy woo ñëpp, di leen ci bàyyiloo xel, di xam ne bis la boo xamante ne bii Sëriñ Mor Asta Diatara la ñuy fàttali ko ak njabootam, di ko ci ñaanal. Waaye bisub jokkuk mbokk la nag, waaye bisub tamit dajale wëllër yi ak xarit yi ak dëkkandoo yëpp la. Kon naka ñëpp bàyyi xel.
Di jégg lu baax kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy yëkkati ci sunu kanam kilifa yi. Kàddu yi nag kàddu yu gàtt la, muy woo ñi nga xamante ne ni ñoom lañ bokkal liggéey bi, muy ñi nga xam ne ñooy sëtaati Serigne Mor Asta ak mbooleem fu waay mën a sëtoo ci góor ñi ak ci jigéen ñi. Ñu ngi leen di bàyyiloo xel bis bi nga xam ne moom la ñu am, muy bisu màggaluk Serigne Mor Asta. Ñu di ko ci fàttaliku ak di ci fàttaliku mbokkam yépp ñi nga xamante ni ñoo jiitu ji. Kon ñu ngi ciy mboo képp koo xamante ni askanoo ko ci Ndiatara ak noo ci mën a askanoo. Ñuy yëgal ñi nga xamante ni nag ñoo ci sëtoo te bokk ci daayira bi, ñoo xam ne liggéey bi yëpp ci seen ñoom ñoo ko war a taxawee, te ñoom lañ dénk mboolem loo xamante ne moo aju ci wàllum baas bi ak mboolem lu nekk ci wàllum waañ wa.
Kon ñi nga xamante ni ñoo ci bokk, ñu ngi leen koy fàttali bu baax a baax. Anam gi ñu daan taxawee, ñoo xam ne ren jii dafa war a yokk waaye warta dellu gannaaw, ndax gis nañ ne am nañ ci solo lool. Ñu ngi ciy woo nag mbokk yi nga xamante ni ñoo ci daan wuy si, ñu ko daan ànd ak ñoom, moo xam suñu mbokki bopp yi la, ñi nga xamante ni ñoo dëkk yoon daaru, wala ñi nga xamante ni ñoo dëkk Kër Ñang, wala ñi nga xamante ni ñoo dëkk Gédé ba fële ca Yaaween wala Njaayeen wala Njóobeen. Ñu ngi leen koy yëgal ñoom ñëpp te di leen ko bàyyi loo xel, xam ne suñu bis la. Bis bi it ñu xam ne waxtaan wi comme niñ ko daan defee ren dafa mel ni soppiku na, ñu yóbbu ko ci ginnaaw timis ji, te organisation ba mu laaj ñi nga xamante ni ñooy sët sëtaat yi ñoo ko daan taxawee. Kon nañ xam ne bis boobu war na taxawaay bañ ci daan am dafa war a gën a mën a yokk. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel bu baax a baax.
Di yëkkati suñu kàddu ci kàddu Sëriñ Jili Mbàkke Lappe, Sëriñ Jili Lappe moom Sëriñ Abdou Latif mi nga xam ne moo yor kàddu njabootu Maam Mor Jaara borom Saam. Moom itam muy yëkkati kàddoom ci turu Sëriñ Abdoulahi Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekkal Maam Mor Jaara borom Saam. Kàddu yi nag mi ngi jëm ci bis bu am solo bii nga xam ne moom la njabootu Sëriñ Mor Asta Diatara di amal, di ko amalee ci Mbàkke Bawal. Te ren jii ñu fas ci yéene fàttalikuwaale Maam Mor Jaara borom Saam. Ku nekk tam xam na diggante Maam Mor Jaara borom Saam ak Sëriñ Mor Asta Diatara, muy diggante boo xam ne diggante bu yàgg la, diggante bu dëgër la, boo xamante ni bii bokk yépp maase nañ ko xam. Ba tax ñoom itam ñu yëkkati bis boobu yi di ci fàttaliku Maam Mor Jaara. Sëriñ Abdoulahi nee na mi ngi ciy jox ndigal mboolem njabootu Maam Mor Jaara gépp, ñu àndandoo ko ak ñoom àndin wu rafet. Mi ngi jox ndigal itam mboolem taalibe yi yaakaar Maam Mor Jaara borom Saam, mi ngi leen di jox ndigal ci bis bii, ñu xam ne bis la boo xamante ne bii bis bu mu fonk la, bis bu mu jàpp la. Ndax li tax mu fonk ko te jàpp ko mooy dafa xam diggante Sëñ Mor Asta Diatara ak Maam Mor Jaara, xam itam diggante kilifaam yu baax yi mu fi wuutu woon ak njabootu Sëriñ Mor Asta Diatara.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen woo ci bis bi nga xam ne amul lu may moom, muy bisu Sëñ Mor Asta Diatara. Ñuy wax nag nuyoo bi ñu ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, ak Sëriñ Abdoulaye Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Maam Mor Jaara borom Saam, ak mooy Sëriñ Ada Diatara mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Sëriñ Mor Asta Diatara, ñu koy ñaanal mu yàgg lool te wér, ak turu Sëriñ Moustapha Diatara mi nga xam ne moo mbàkki sëti Sëriñ Mor Asta Diatara yi nga xam ne moo jur seen waajuru góor, ak Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moo mag sët yi nga xam ne Sëriñ Mor Asta moo jur seen waajuru jigéen. Di leen woo ci bis bi nga xam ne mooy bis bi fàttalikoo suñu maam jooju, suñu sëriñ, Sëriñ Mor Asta Diatara, muy bis bi nga xam ne ni ko Sëriñ Fallu waxee léegi, mooy bis ba mujjee gisante ak Sëriñ Tuubaa ci njëriñ, nga xam ne luñ am ci yoonu murid rek ci bis boobu lañ ko amee. Moo tax bis boobu ci lañ ko fàttaliku moom ak njabootam. Bis bi nag ren mu am particulièrement loo xam te ni ndax jekk lu ci daan am la, mooy bis bi bisu Sëñ Mor Jaara, ndax Sëñ Mor Asta lépp luñ koy defal si mooy moom lañuy defal Sëñ Mor Jaara, ndax ci njabootu Sëñ Mor Jaara la bokkoon, te Sëñ Mor Jaara jàppoon ko bu baax te xamoon ko. Képp kuy xarit, képp ki am na jàmm, képp koo xam ne am na te nañu kër Sëñ Mor Asta ak wóllëre, ñu ngi lay xam ne bis bi moom rek la yem. Ñu ngi la ci woo di la ko fàttali, di ko fàttali itam ñi nga xam ne mooy njabootu Sëriñ Tuubaa gi, tàmbalee ko ci Sëriñ Modou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtada, di ko fàttali mboolem seex yëpp, di ko fàttali ñi nga xam ne ñoom la Sëñ Mor Asta dëkkatoo ci Mbàkke, muy waa kër Maam Cheikh Ibrahima Fall, muy waa Daaru Salaam, muy waa Mbàkke Ndimbu, muy ñi nga xam ne mooy waa Njaayeen, waa Ndóoyeen, di ko fàttali waa Sam Thialé, di ci woo itam suñu mbokki ndokk yi, suñu mbokki aafe yi ak suñu mbokki misra yi, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, ñoom ñëpp ñu leen di fàttali bis boobu ak suñu mbokki yaaween yi, ndax bis boobu rek la ñu am te ñun ñoo ko bokk. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di fàttali ni waxtaan wi itam ni ñu ko waxee, bu ñu xëyee jàng alxuraan la ñuy def. Kon nag daara alxuraan, ndax Sëñ Mor Asta kat jàpp naa koo xam ne liggéey moo doonoon jàng alxuraan ak jàngale ko, jàpp naa ku koy defal itam alxuraan moo ci jiitu. Kon daara alxuraan ak fu ñu mën a nekk, ñu ngi leen ñu ñaan ñu jàng ay kaamil lépp luñ man. Njabootu Sëñ Mor Asta nga xam ne li génnee ci moom ci ay daara ëpp na 100 daara. Kon nag ñooñu ñëpp ni leen xamal ne bisu seen sëriñ ba ñëw na. Kon ñun ñëpp nañ tàmbali jàng alxuraan, yéene ci Sëriñ Mor Asta ak njabootam, yéene ci Sëriñ Mor Jaara ak njabootam. Bis boobu itam ni ko sëriñ bi waxee léegi itam, ñuy fàttali ko itam Sëriñ Abdoulahi Mbacke yàllay buur, ndax ku ne xam na digganteem ak kër Sëriñ Mor Asta. Bi mu dikkee li mu fekk waajuram ya defoon ko da ko yokk, waaye wàññiwu ci dara.
Te at mii lay mooy at mi mujj bi nga xam ne ci la njëkk a wuutee màggal gi. Kon ñu ngi ko ci rendre, dañ ko ci fàttali, di ko rendre hommage ci bis boobu. Di ci rendre hommage itam soxna Ami Mbàkke moom Sëriñ Fallu, doonoon suñu dëkkandoo, dëkkoon foofu ci wetu kër Sëriñ Mor Asta, te moom itam ren mu bàyyi ko fi. Di ci fàttali ko itam sunu kilifa muy Baye Mor Jatara, moom itam doonoon doomi Sëriñ Mor Asta, nga xam ne màggal gi mooy gim fi njëkk a wuute moom itam. Di ci fàttali ko bu baax itam Sëriñ Maam Mor Jatara, moom itam doonoon kenn koo xam ne moo jiite woon liggéey bii, te waxtu wi daaw mu bàyyi ko fi, ak Sëriñ Pape Diop Jaaja, moom itam doon ci jàmbaar joo xam te ni itam ku marqué woon bis bi la, moom itam danañ ko ci fàttali ko, ñaana ko ci. Di ci fàttali ko Sëriñ Jatara itam, moom Baye Mbaye Jatara, moom itam doonoon jàmbaar, doonoon jàngale ko alxuraan, la ko waajuram bàyyi woon mu ne ca ba ren li njëkk a wuute bi bis bi. Di ci fàttali ko soxna Wuli Diop mi nga xam ne ni mooy suñu waajur la, moom itam ren la njëkk a wuute bis bi, ñoom itam ñu ne ko ci ñaanal, ak soxna Ami Guèye mi nga xam ne moo àndoon na sëñ Mamor doon liggéey ba wàcc, ak suñu doom sëñ Abdou Khadir Jatara, ñoom ñëpp ñu leen fàttaliku ci bis bi. Kon nag fàttewuñ ci kenn, ak soxna Mam Bousso Bousso doonoon suñu bàjjan, dëkkoon ñu ma foofu, ñoom itam bis bi ren la ko njëkk wuute, ñu koy fàttaliku, ak sëriñ Baara Jatara. Di nga xamal ne bis bi noonu ñu ko waxee rek, sëriñ Mamor xam si diine mooy def waxtaan wi, gannaaw timis lay doon. Li muy waxtaanee itam mooy njëriñal njokk ak bokk ci lislaam. Loolu moo doon thème bi nga xam ne moom la war a waxtaanee. Bu ñu ngi ci yëgal nag ki nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp réew mi, muy Macky Sall, président de la République. Ñu ngi ko koy yëgal bis bi, ndax ku ne xam na diggante bi mu am ak waa Njatara. Wax dëgg Yàlla, at mu jot màggal gi dana ci yónnee, te bi mu wut réew mi ñëw na ba ci kër ga. Kon nag ñu ngi ko koy yëgal, xam ne bis bisam la. Di ko yëgal itam ki nga xam ne mooy Gallo Ba, nga xam ne mooy meeru dëkk ba, nga xam ne moo war a dalal gan ñi, moom itam ak relation bi nga xam ne kër gi, ñu ngi ko yëgal. Di ko yëgal Abdou Mbacke Ndaw, nga xam ne moom kenn ku ne xam na ne moom doom la ci kër gi, lépp la ci kër gi, ñu ngi ko koy yëgal. Di ko yëgal mbooleem responsable politique boo xam ne nekk na ci dëkk ba ak ku mën doon, bu ñu limee day jum, te ñoom ñëpp ak njaboot lañ ci kër gi, doom lañ ci kër gi, xarit lañ ci kër gi. Kon ñoom ñëpp ku déggu su tur ñi nga xam ñi lay woo. Di ko yëgal Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy meeru Touba, ak mbooleem député yi nga xam ne ñoo fi nekk yëpp, ak parti bi ñu mën a bokk, fàttewuñ ci kenn. Kon nag loolu mooy bis bi, ñu ngi koy yëgal ñëpp, di ko fàttali ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ Mamor, jërëjëf sëñ Mourtada, jërëjëf sëñ Bachirou ak sëñ Mor ci kàddu yi nga xam ne wax nañ ko ci ndigalul sëriñ Moustapha, mu jële ko ci ndigalul sëriñ Ara. Sëñ Moustapha wax ne mi ngi ciy soññi mbooleem jàngkatub alxuraan fu mu mën a ne, di ko tàmbalee nag ci rabita bi nga xam ne mbokkam di sëriñ Bachirou moom Cheikh Mamadou Fadal moo ko jiite, ànd ak sëriñ Bachirou moom sëriñ Abibu, te ku ne xam na taxawaay yi nga xam ne am nañ ko ci alxuraan. Kon fu daaray alxuraan mën a ne, moo xam mu nekk Touba wala lu génn Touba, Mbàkke wala lu génn Mbàkke yëpp, sëriñ bi nee na mi ngi leen ko yëgal, di ñaan lépp luñ jàng ci alxuraan ñu yéene yool ba sëriñ Mor Asta Jatara ak sëriñ Mamor Jaara ak mbooleem seenu njaboot. Fàttali bis bi ne talaata lay doon, 25 ci weeru baraxlu, dëppoo ak 29 ci weeru mars. Mbokk yi nag nee na ñu ngi koy fàttali bu baax a baax sëriñ Galas Kaltoom, di kenn ci ñoom, bokk ci njaboot gi, waaye di ko yëgal itam sëriñ Fallou Mbacke mi nga xam ne moo jiite Conseil économique et social nekk ci région de Diourbel. Di ko yëgal it sëriñ Abdou Lahad Seck Sadaga, bokk ci kër gi, bokk ci njaboot gi. Di ko yëgal sëriñ Seexuna Mbacke Ridis, waaye di ko yëgal bépp taalibe sëriñ Touba wala muy nit koo xamante ni bi daal lu baax ñor na la. Njabootu sëriñ Mor Asta Jatara nee na ñi ngi lay tàllal loxo ci bis bi, di la ci woo, di ñaan képp koo xam ne teew nga ci bis ba wala nga def ca dara, Yàlla mi mën a faj aajo, Yàlla na faj sa aajo adduna ak jooj alaxira. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.